Kar dégg-déggu nit ñi. Léegi nag yow bëgg ngaa doon gor, parce que gor dafa neex Sénégal. Woyefal mbubb, defal lépp, nekkal gor. Xoolal, da ngay siggi. Waaye doon jaam wala nga doon jëf-jëfi jëf joo xam ne du jëfi dara ci réew mii ci Sénégal, boo ko defee dafa am fu ñu lay dugal. Loolu société bi noonu la tëddee. Dafa am fu ñu beral jaam ñi, am fu ñu beral gor ñi, am fu ñu def jëf ju rafet ji nga dee ba am junni at dañ koy nettali. Nga wor, dafa am kaso bu ñu lay dugal. Loolu Sénégal moo tëddee noonu. Léegi sunu président bi mu liiree ne Sénégal kat boo fi doonee gor dafa am wàccuwaay wuñ lay jox, mu ne bii de bëgg naa ko, waaye nag da ngay nangoo muñ yu neex yi nga jàkkaar lool ba doo wor te doo jaay sa ngor. Loolooy tax nga mën a dugg ci, nga mën a dugg fu wàccuwaay woowu sénégalais yi joxe. Moom nag parewul pour muñ nguur ja, maanaam mënta muñ nguur ba mu jaral ko mu dem di wori, te mënta muñ wàccuwaay wi sénégalais yi joxe. Ñaar yooyu nag mënta nekk. Moo tax mu bëgg a taxaw ci digg bi di nax nit ñi.
Dina yomb?
Di falsifier histoire yi.
Est-ce que dina yomb?
Mënta nekk. Ñaar yëpp benn du ko ci am. Prix bi mu war a fay moralement fi, billahi wallahi watallahi, barki Ahmadul Xadim, fii ba junni at danañ dee ba fàtte ko, turu Jomaay des ci àdduna, kuy misaalu warkat jël ko. Billahi wallahi watallahi.
Bu soppeeku ci diggante bi?
Ah, bu ko soppi ko, soppi ko na. Histoire a ngi nii. Moom kay moo taxaw di def, ñun dañuy jàngat.
Taxul nga wax war gi de ak falsification bi wax ci histoire ci.
Dama ne dama lay wax ba pare, moom dama bëgg man damaa bëgg moom damaa bëgg Dama ne moom damaa bëgg moom Jomaay moom Jomaay dina ma seetaan.
démb ci bi ñuy tabax coalition Diomaye président. ci bi ñu tasee parti bi di Pastef, nañu def ba am récépissé ba ñu dem ci ay élections ñu dégg wiiw.
Dama ne la dama ne ba xaaral ma fa rek. Dama ne moom Diomaye Faye dina ma seetaan.
Ah, mi ngi lay seetaan, xam naa.
C'est normal. Billahi wallahi watallahi, dinañ dee ba des def junni at nit ñi di ko waxtaane. Képp ku tuddati warkat fii ba Chine da nga ne diw comme Souda rek ba mu waree Jésus Christ 2000 ans def na ko ba boo nee war rek sa xel dem ci moom. 2000 kilomètres mat na ko, boo nee war sa xel dem ci moom. Ñun fekke wuñ ko, fekk 2000 ans la. Dañ koy wax ba tey parce que wor doomu aadama da koo bañ. Gis nga, Yàlla dafa rëbb workat. Maanaam ñett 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 nekk ci àdduna: Yàlla, maanaam jaam bi wor ak jaam bi dul wor. Yàlla bëggul workat, du ko yónni, du ànd ak moom, te fu mu ko fekk rëbb ko. Workat doo gis mukk workat buy dénk wor ab workat. Ku dul wor it bu xamee ne kii day wor du ànd ak moom. Wor kenn bëggu. Léegi nag ndax Jomaay daa wor ak ndax daa warut, histoire a ngi nii sunu kanam. Léegi nan ñëw ci
alliés yi.
Alliés yi.
Ak coalition
ak la mu wax ci histoire
ak coalition bi. Li mu njëkk a wax mooy
Waaw.
danoo tas Pastef, kon Pastef falu ko. Nañ ñëw ci benn par point par benn.
Waaw.
Danoo tas Pastef, man Pastef faluma. Waaw, nu mu tuddati, dañ ñoo sarax Ab récépissé.
récépissé.
Donc yooyu mu wax lépp weddi naa ko.
Loo ciy teg?
Parce que moom kaso la ko fekk, may man fekk naa ko. Gis nga récépissé, Moussa Ndiir bokk Pastef France, ñëpp a ngi may dégg. Cheikh Thioro Mbacké bokk Pastef Touba di coordonnateur ba, mi ngi may dégg. Aline Gueye nekkoon coordonnateur États-Unis, nekk directeur u Petrosen le Petrosen, moom ak Fatima Meng.
Fatima Mbengue, waaw.
Ak Aïssa Touré bu Assemblée nationale. Ñii ñoo wutal Jomaay ab récépissé. Ñaari récépissé yi mu am, ñoom ñii ñoo ko wut. Keroog bi ñu koy wut, Cheikh Thioro France la ko fekk moo Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna jóge fa dem Suisse. Appel à quatre lañ def, ku nekk di woo koo xam, ñiy lijjanti di lijjanti ba am ba am. Gis nga Jomaay kay, coalition bii du ma wax lenn lu ko fal loo xam ne dina ko delloowaat ci coalition bi. Lenn benn rek, billahi wallahi, benn benn boo xam ne moo tax Jomaay dugg ci palais bii, loo xam ne bu ñu ko dàqee coalition bee ko def, amul. Récépissé bi ñii ma la wax ñoo ko wut.
Fan lañ ko amee?
Ñoo ko lijjanti. Kii xam Cheikh Thioro woo ko dëkk Touba, kee woo Déthié.
Waaw.
Ñu am coalition bi, ñu am ko, ñu am récépissé yi.
Déthié Diouf visa.
Ñu am récépissé yi dajale ko. Doo doo daal di koy lii, parce que quoi, récépissé yi ñu soxla woon daa bari. Dañoo soxla woon Sonko ay coalition porte ay récépissé, parce que coalition du nekk benn récépissé.
Waaw.
Soxla bu Abass Fall, noonu mu tuddati, El Malick ak Birame Souleye ak bu Guy Marius Sagna. Fatima Mbengue moo nekkoon, nu mu tuddati, moo nekkoon mandataire u Guy Marius Sagna.
Liñ soxla woon moo bari. Bu Jomaay mujj mu xaw a bëgg a të. Ñu woote ñoom ñii def appel à quatre ca Paris, lijjanti ko, Cheikh Thioro génnee Touba, kee génne fee, ñu dajale ko. Jomaay xamul fu récépissé bi jóge.
Ba ci parrainage yi itam.
Ma ñëw rek, loolu mooy li am. Récépissé bi, Jomaay xamul fu mu jóge.
Waaw, mais foofu doo coalition Diomaye ñoo ma jox seen récépissé.
Coalition Jomaay dama ne la Ma ne waaw, dama ne la coalition Diomaye
li mu wax
Waaw, mais ki fekkee na nañ ko bàyyi mu développé.
foofu man kay dama lay weddi laa Dama ne la seulement, dama ne la li ma wax ay tur laa tudd.
Waaw, dañ koy laaj.
Dama ne la Jomaay ak ñi toogoon ci salle boobu, kenn du la ci wax ne la fii la récépissé bi jóge. Mandataire Jomaay Pastef la bokk, Sonko moo ko tànn muy Amadou Ba. Keroog ba ñuy dem di déposé ji ne Jomaay candidat la, Matar Sène ak Ngunda la xawma kee moo njëkk a may Pastef 1 million bi Pastef nekkee parti, ak Amadou Ba. Ñett ñii kenn bokku ci Jomaay, coalition Jomaay. Ñii ñoo dugal candidature Jomaay, ñoo ko déposé.
Ak maître Amadou Sow.
Waaw, ñii ñoo ko déposé. Ba tey tuddagoo coalition. Dégg nga, bu dee caution, benn nit bu dëkk Sénégal fii di militant Pastef, du ma tudd turam parce que bëggul ko koy tudd, moo joxe caution Sonko, moo joxe caution Diomaye, moo joxe caution Cheikh Tidiane Dièye, moo joxe caution Habib Sy.
Kooka nag?
Benn sénégalais boo xam ne ab waa Pastef la, moo defar ñeent yépp ca banque ba jox waa Pastef. Amadou Ba du génn weddi ma, El Malick Ndiaye du génn weddi ma, Birame Souleye du génn weddi ma, Cheikh Thioro Mbacké xam na ko, kenn du ko ci weddi. Ba tey tuddoo coalition Diomaye. Dégg nga ma? Kon loolu mu wax naan amuñu woon parti, amuñu parti, mais dañoo am projet, am idéologie. Diomaye bu fekkee Pastef dañ koo tas, mënta fal kenn, kon moom gëmul Pastef. Loolu mooy premier point.
Daa bëgg wax ne bu ñu yemoon ci loolu rek.
Non, defal ndànk rek.
Mënuñoo fal kenn, mënuñoo fal kenn.
Defal ndànk rek, defal ndànk rek. Defal ndànk. Pastef dañoo wax ne projet la.
Waaw.
Di idéologie. Macky Sall bi mu tasee Pastef, xam na ne ex Pastef moo ëpp doole Pastef, moo tax mu nangoo delloowaat par affaire bi, parce que bu doon tas Pastef mooy solution bi, kon moom du falu. Mais waa Pastef bi ñu xëyee ne tas nañ parti bi, ndax ñoom dañoo dem tëdd bàyyee yeneen politiciens yi terrain bi, wala dañoo tuddaat neneen taxaw xeex ba am candidat fal ko? Ñaar yooyu lu ñu ci def, Pape Ousmane?
Waaw, dañoo xeex te moom weddiwul loolu.
Waa xaaral, non.
Li mu bëgg a wax rek mooy ni li leen wut loo woon récépissé mooy wane ni
Non, xaaral. Xaaral, boo ma daggee rek, Boo ma daggee rek doo ñëw ci logique bi may wax.
Waa xaaral, xaaral.
Dama ne ndax danoo tas Pastef, man ak Amadou Ba ak Dame Mbodj ak Birame Souleye Diop, ñu daal de tas nañ suñ parti, ñu dem tëddi, wala dañoo nekkoon ci terrain bi tuddaat neneen continuer xeex bi? Du ñun dañoo demoon tuddaat neneen continuer xeex bi. Nañ tuddoon nag mooy coalition Diomaye président. Waa Pastef ci boppam laa wax de, ñëpp, Ngagne Demba Touré, Sadiq Top, dégg nga, Fatima Mbeng, Aïssa Touré, Moussa Ndiir, Guy Marius Sagna, ñun ñii, dégg nga, ñoo tuddaat nu mu tuddati, Balla Moussa Fofana, Abass Fall, ñun ñoo tuddaat coalition Diomaye ak Habib Sy. Ñun ñoo demaat tudde suñu bopp coalition Diomaye, wuti parrainage, wuti caution, dégg nga, jaar ci télé yi, wax, xeex, fal suñ président.
Laataa ñee di ñëw.
De fu muy ñëwee booba mi ñun bi ñuy wut parrainage, Mimi Touré ñu wut parrainage ci terrain bi comme ñun.
Loolu lañ la
Waaw.
Bi ñuy wut parrainage, Abdourahmane Diouf a ngi wut parrainage comme ñun. Bi ñuy wut caution, Abdourahmane Diouf a ngi wut caution. Bi ñuy déposé, mi ngi déposé. Xanaa kon coalition Diomaye, ñoom bi ñu demee ba bañ dàq candidat seeni candidature ke, dañoo fekk ñun ñu defar ba lépp baax, ñoom ñu doog a ñëw.
Dañ leen fekk si.
Waaw, dama ne la coalition Diomaye ba ne la dañoo bis bi ñu génnee liste bi ne Abdourahmane Diouf bokkoo, Mimi Touré bokkoo, ne Serigne Gueye Diop yow bokkoo, mais Diomaye bokk nga. Ah, booba coalition Diomaye moo tax ñu ne bokk nga de.
Waaw.
Mais ñooñu ana fu ñu nekkoon ko?
Ñu ngi doon wut parrainage comme ni nga ko waxee.
Ñoom lañ nekkoon, loolu lañ nekkoon nag ñoom. Seeni coalition lañ nekkoon. Ñun ñii ñooy coalition Diomaye.
Diomaye yi daf koo fàtte wala dafa
D'accord, waaw, moo tax ma ne la dafa def ay contre vérité ba fa fekk vérité jaar nii mu wax leneen. Ñun ñii ñooy coalition Diomaye. Cheikh Thioro Mbacké mooy coalition Diomaye, Amadou Ba mooy coalition Diomaye, Dame Mbodj mooy coalition Diomaye, Ismaïla Diallo mooy coalition Diomaye, Assane Diop mooy coalition Diomaye, Cheikh Omar Bamba Diop, ñooñu ñooy coalition Diomaye. Ñun ñoo nekk, ñun ñoo dem wuti parrainage, def lépp ba déposé, bañ may ñu suñ candidature, bañ jël 16 tàmbalee réunion di toog. Fa lañ réunion wee turu Mimi Touré génn, ñu doog koo jëli. Fa lañ réunion wee turu Abdourahmane Diouf génn, ñu ne ah, comme gars yi seen yëf yàqu na, nañ leen jëli.
Ñi leen doon jëli kay ñoon lan lañ ñun?
Kon du le président Diomaye moo woolu ñoom Abbas Fall depuis la prison, yónni leen pour ñu.
Man dama ne la Abdourahmane Diouf maa ko woo. Man dama lay nettali, Abdourahmane moo ma woo téléphone.
Moo la woo téléphone yow.
Man nag damaa tàmmul dara.
Waaw.
Du ma wax ak kilifa di ko waxaat.
Ah, mais fi mu ne nag faaw ñu wax.
Waa xaaral rek, du ma enregistré doomu aadama, du ma sànni message sub jàmbur parce que kilifa la. Waaye Abdourahmane lii dañ ko seq ci politique moo tax ma koy wax.
Ayca.
Sama xarit la bu ma daan waxtaanal, Mimi Touré sama xarit la, mais nag am na loo xam ne du ma ko wax. Mais lii ma lay wax lu concerné lii rek la, mooy Abdourahmane man moo ma woo téléphone suba teel ne ma sëñ Baara tey damay wuti parrainage, ñaanal ma ma am.
Wax la la.
Ma ne ko boo amut da nga ñëw Pastef. Mu ne ma yow ma lay ñaan loo nga naan ma boo amut. Ma ree ne ko ah yaakaaruma nga am de, waaye nag ah yàlla nga am de, waaye boo amut ñëwal. Mu daan ne waa baax na. Mu dem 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 ba mu yàgg ma dégg ñu ne Bougane ñëw na Tëngéej. Sama boy yi ñoo ko gis ne ma Bougane ñëw na Tëngéej. Ma ne Abdourahmane lay seet si. Ma woo Abdourahmane ne ko Abdourahmane, maa nga toog tëdd sama njeewaan nga, ne ko Abdourahmane Bougane dafay ñëw. Mu ne ma waaw damay bëgg a dugal ci affaire wu spoliés yi ñu xeex pour dàq élection yi. Billahi moo ma ko wax. Ma ne ko élection yi kenn du ko dàq. Ay élection Macky Sall day dem mënu ko dàq. Lii ngeen def jëmut fenn. Bougane dafa ragal a dem jàppale ci Sonko. Te man xamoon naa ne Bougane am lam du ma ko fi tudd, waaye lam def ba ne mu nanguwut a jàppale si Diomaye xam naa ko. Ma ne ko dalaa bëgg a dugal ci geneen beneen combat boo xam ne jëmul fenn. Bañal. Ma ne ko ñëwal Pastef. Mu ne non xam nga Pastef nag dañoo xaw a kii quoi. Yaakaaroo ne mën naa xeex nii rek kii sama. Ma ne ko Abdourahmane, ma ne ko waroon nga fay nekk meeru Tëngéej di jéem a am looy jaay ba nekkoo ko. Waroon nga fay nekk député Tëngéej parce que boo ñëwoon Yewwi Askan Wi da nga koy doon di am looy jaay ba doonoo ko. Tey yaa ngi nii Diomaye day gagné élection yi premier tour, billaahi maa ko wax. Soo ñëwul tamit maanaam boo ñëwee sa ndam la ñëwal. Mu ne kon baax na. Ma woo Imam Dramé mi ngi may dégg, woo Almali Ndiaye ne leen Abdourahmane wax na ma ak moom d'accord na dem leen jëli ko. Ñu woo ko mu ne il faut Diomaye woo ko. Ñu woo ko woo Diomaye ne ko woolu Abdourahmane. Kon kay xanaa coalition Diomaye dafa am ba pare ma ni ñu doog a jëlee Abdourahmane bu ñëw intégré. Mais nekkul ne Abdourahmane dafa ñëw pour ñu sos coalition Diomaye. Ñan ñoo fa nekkoon ba mën a wooyee Abdourahmane naan ko dikkal? Ñooña nag kenn ci ñoom nekkul ca saal boobu tey. Amul kenn laa wax kay bi Abdourahmane di ñëw ñam fa fekkoon ñëpp kenn nekku fa. Kon bu naan duma leen wor, ñan lay wax? Ñim wor ba pare lay wax wala ñi muy waaj a wor? Ah mais Abdourahmane ñi ko jëli woon na ma wax na kenn ña ngi ci saal ba, lu tax ñëwuñu? Mimi Touré maa ko woo, sama xarita, ne ko bi yëf yi tàngee dong la ma bàyyee woo, mais sama xarita dañuy waxtaan, dama koy woo mu may woo, sama nit la, fekk nañ ay xarit yu bari. Ma ne ko ab Mimi ñëwal ci coalition bi. Moom mu ne day xeex pour dàq élection yi.
Moom Mimi Touré
Moo ko wax, wax na ko ci télé bi, dañ koy dàq. Sëñ Bara lii duy élection, élection yoo xam ne ma ne ko day mënoo leen a dàq élection foo ma sa dégg dàq élection yu constitutionnel validé ba pare. Mu ne non waaw. Après gars yi dem fa, mu ne moom baax na dinaa leen tontu. Ah ñoom ñi Diomaye tudd tey boo leen ko laajee danañ la ko wax, da nga leen fi dalal. Ba ñu demee mu woo Yacine Fall ne ko ñii fi ñëwoon yow laa ci xam parce que yow xam naa la depuis États-Unis, ñëwal ñu waxtaan. Mu invité ko añ ni muy ànd ak gaayam ñu dem. Ba nu demee mu ne ko man Diomaye dama ko xamut.
Ku wax loolu?
Mimi vraiment daal kii wu ma daal, man bu doon Sonko sax garaawul. Mimi ne ko Diomaye Sonko.
Yacine.
Ay Yacine Fall mi ngi may dégg ne ko Diomaye mooy Sonko. Lan mooy xaajale Diomaye ak Sonko nangam nangam? Mu daan ne waaw ah kon baax na, man daal yow wóolu naa la ndax xam naa la. Yacine ne ko ñëwal, doy loo ma ñëwal. Mu doog a ñëw. Wax léegi Yacine Fall moom xanaa moom bokkut coalition Diomaye.
Ok.
Abbas Fall xanaa bokkut coalition Diomaye. El Malick xanaa bokkut coalition Diomaye. Kon lan moo tax ñooñu ñëwuñu ci jotaay boobu?
Xëy na li am ci diggante Bassirou Diomaye ak Sonko.
Da leen a war. Da leen a war. Da leen a war rek, daa jot ci yëf yi rek war. Ndax mbooleem yi muy naqarloo ko weddi bañ génnee prison, Sonko wax na ko ci kanamam te weddiwu ci dara. Tey la neex muy doog a weddi parce que jot na ci yëf yi.
Lu mu weddi?
Histoire bi rek.
Da ko weddi wala da ko falsifié?
Da ko weddi ba pare bëgg naan waaw politique tàmbaliwul tey, nañ bàyyi mel ne politique ci Pastef la tàmbalee wala ci Pastef lay jeexe. Mais hypocrisie politique boobu ñun Pastef amuñu ko. Ñun Ngay fekk sunu parti politique siège bi ñu tudde ko Mamadou Dia. Mu nekk bokk ci parti socialiste di beneen parti. Ba muy politique Sonko judduwul, mais histoire bi mu fi bàyyi la ñu jàpp ne histoire amul, bëgg a sàmm histoire politique gu Sénégal, moo tax ñu jël seesu Mamadou Dia di ko tuddee, di seesu Pastef di ko tuddee Mamadou Dia. Ñun suñu parti ngay fekk ñu jël école parti bi, mais ñu tudde ko Cheikh Anta Diop. Ñu ne école daaray Cheikh Anta. École parti bi nekk Pastef, Moustapha Sarré jiite ko, maa ngi koy nuyu. Daaray Cheikh Anta la tudd, Cheikh Anta Diop. Mais politicien bu gëm ne yow yaay histoire Sénégal, histoire politique ci yow la tàmbalee, ci yow lay jeexe, di nga jël sa seesu sa école parti di ko tudde daaray Cheikh Anta. Militant dina génn ci parti bu mel noonu taxaw di leen di gaarowaale naan poste politique tàmbalewul ci ñun.
Te du fi jeexee itam.
Te du fi jeexe, ñoo ko gën a xam. Politique tàmbaleewul ci ñun, du fi jeexe. Waaye moom histoire Mamadou Dia ak histoire Senghor balaa ko nettali, dafa war a nettali histoire ki taxaw ñu raje ko fonction publique, mu jógee fa ànd ak ay quelques boys xeex dem dugg assemblée nationale, toj assemblée ba, génne fa dem wuti parrainage, ñëw dem élection 2019, dem jël troisième. Macky Sall bëgg a sàcc élection yi, mu taxaw teg xatari, génn ca njëkk a woote, ñu indil ko 100 millions ci ket, jóge ca ñëw taxaw ñiy rey ay militants Mariama Sagna, jóge ci ñu tuumaal ko, mu taxaw woote résistance, Sénégalais yi génn nu xeex. C'est la première fois ci histoire Sénégal laa de ñu jàpp ak nit ci kaso bàyyi wat ko ci force. Kan moo ko mas a gis? Benn nit la moo ko mas a am, mooy Ousmane Sonko. Dañ koo jàpp yóbbu ko garde à vue, ñu bàyyi ko ci force parce que askan wi ñoo génn. Borom histoire boobu kenn du fi nettali Mamadou Dia te nettali woo ko, kenn du fi nettali Senghor te nettali woo ko. Ñu jóge ca di ko topp, di ko dóori plainte, atte ko, barricade ko 55 jours, tas njabootam, jàpp ko, emprisonné ko, yóbbu ko fii ci Sébikotane, jële ko fa mu def grève de la faim 34 jours, loo xam ne Nelson Mandela defu ko, ñi grève de la faim ñépp, dégg nga, ba ci Inde kii bi Mahatma Gandhi, ñépp def nañ grève de la faim, mais Sonko moo battre recordu grève de la faim ci monde bi. Ndaanaan googu, jàmbaar jooju, boo xalaatee Cheikh Anta te xalaatoo ko, boo xalaatee Mamadou Dia te xalaatoo ko, dañ naan la sa xel mi baaxul. Diomaye nag day bëgg a fàttaliku martyr ya dee woon ca 1944, fàtte martyr yi dee 2024. Loolooy Diomaye. Xel mi du gis li ko jege. Boo xaritoog moom, bu jotee nguur du la fal. Ay jaambur la mën a dajale naan leen du ma leen wor, waaye ñim xamoon bàyyi na leen wor leen. Benn ci man, ñaar ci ñu ko wër ñépp.
Loolu moo tax demoo ca ndogu la.
Ndogu nan wax ci discours am bii ba pare.
Te wax na it
Lii mu wax kon, lii mu wax kon ci récépissé bi dara demewu ci noonu. Ñoo moom a ko fekke woon te moom kaso la ne woon, man maa ne woon ci bitti. Dem naa ba kaso fekk ko fa, ñu waxtaan ci candidature am bii. Waaw, ba ñuy wax keroog ma ne ko Diomaye na nga muñ. Mu ne ma lan wax bu ma wax yii waa yow, man mën na maa bokk ci parti def ay discours woote, man naa am nañu dee sax, man maa leen woo. Billaay moo ma ko wax. Man maa wax bañ, man maa leen woo wax luñ gëm ba bokk Pastef xeex dee. Ah, ñooñu xalaatuma leen, may xalaat sama kaso bi. Sëñ Baara, bu ma wax yooyu, nañ waxtaan ci politique, bu ma jéem a ay kii. Billaay moo ma ko wax. Tey mu bëgg a taxaw di wax leneen, kenn du ko fi nangu nag. Diomaye, man ngaa doon président de, man ngaa yor décret, man ngaa nekk chef suprême des armées, waaye làmmiñ moom ak nopp ki bët ak nekk être humain, kooku moom ñoo ko bokkule. Fi nga taxaw wax dañ fay taxaw weddi ko. Histoire bi ñoo ko fekkee ndoon, li nga ci wax demewul noonu. Muy ci sa candidature bii. Bu àggee nag ci moom mën a wutub récépissé ñi di ko abal, cela veut dire que Pastef fa ko may. Ndax moom toog naa ko jigéen fër ki démb na ko woo naa la, jëloo ma, ma message la tontu woo ma. Kon bu demee bañ sawar koo abalub récépissé pala, cela veut dire que dañ koo dégg ak Pastef. Dégg nga ma? Kon moom bu mu fàtte démb, bu mu fàtte histoire. Ñun duñ hypocrisie.
Te nee na fàttewul li ko tax mu falu.
Ak ci contexte bi mu faloo, bi ñu yegsee tamit ci nguur gi, li ñu jot a jàngat ba gis ko, loolu yëpp bu ko rappelé mooy ne xam na fi mu jóge.
Waaw.
Te mun ta yegg ci li nga koy xalaatale.
Maanaam waxal rek.
Li nga ko xalaatal yëpp nga wax ko ba nga tudd ba nga tudd ni ba nga tudd ba nga wax ni dafa war wala dafa nàngam, yegg na ba foofu ba ne sax xuloo ñaar a koy def.
Waxal rek. Waxal li mu wax lépp. Man loo wax man Diomaye tey li mu wax lépp dama ko fas yéene weddi. Waaw. Waaw.
Ne moom dafa fas yéene wéyal gouvernance am ci humilité mais ak ci dal.
Waaw. Waaw.
Waaw, yooyu yëpp su ko waxee ak wooteeg jàmm.
Waaw, léegi nañ taxaw. Xam nga yi nga wax daa bari. Xaaral, Diomaye yi mu wax yëpp xuloo ñaar a koy def.
Waaw.
Léegi taxawal ci boobu.
Waaw.